Nekk di ko roy ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la.
Yéen a ngi ak Mawahibou TV fii ci waañu Cheikh Ibrahima Mbacke moom Serigne Mame Thierno moom Serigne Cheikh Awa Balla moom Soxna May Jaxate. Mel na ne nag waañ wi moom yanj na lool. Ñu toog ak jëwriñ yi waañ wi muy Serigne Youssou Diop, waaw, di sama doom, di sama xarit, di taalibe nag ci kër gi, di jëwriñ it ci kër gi. Ku ne xam na ni boo demee Dakar moom mi moo fa nekk, fenn fu nekk fu Cheikh Ibrahima Mbacke di dem moom mii lay àndal, mooy jëwriñi kër gi. Kon nag Youssou, dañoo laa bëgg a laaj waañ wi ak liggéey bi ak tey jii nan ngeen dunde bis bi muy màggalu Daaru Muxti.
Waa sëñ Saliou Dieng di sama baay, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Mawahibou TV ci taxawaay bu rëy bi nga xam ne ñoo am nañ ko ci màggal gi. Waaye nag nga tudd lu am solo muy sëñ Ibrahima ak màggalu Daaru, rawatina nga ne waat sëñ Ibrahima ak gàmmu. Moo dem ñii nga gis fii nga xam ne ñii ay mbokki boppam lañ, mbokki deret, mooy ñi mbokkal sëñ Ibra Jaxate, ñii di ay taalibeem, ñu daje fii ngir dundal bis bii nga xam ne mooy màggalu borom Daaru. Wàññi nag wàññi fasanti koo la, boo xoolee am na ñuy def wàllu lu am suukar lu ne dañ koo beer, mboolem lu ñuy naan dañ koo beer, mboolem li nga xam ne lu sam am xoom la dañ koo beer. Waaye liñ ci jublu jënn jublu rek la, képp ku fi ñëw yëgaat sa digganteeg sëriñ bi, yëg-yëg goo xam ne murit yëgul jamono, yëgul waxtu, waaye ndigal rek la yëg. Te fii ñu koy defal, kii nga xam ne moom la ñuy defal bis bi muy borom Daaru Muxti, muy bis bi nga xam ne mooy bis bi mu dajeeg borom Tuubaa, nga xam ne bis bañ dajee keroog toog nañ waxtu kenn waxul ñoom ñaar, ba sëriñ bi ñaanal ko ñu doog a mën a wax. Kooku xam nga ni bu dee xol bu sedd falam bi mën a yem. Kon ku fi teew sa xol sedd na. Xol bu sedd nag la koy gunge mooy bernde ci ñam, tudd Yàlla, julli ci yonent bi, tey sant Sëñ Tuubaa. Borom daagu nag ci yii la ne woon, liggéeyal sëriñ bi mus sa tàggoog moom ci ndaw ba ci mag. Kon ñun nag bu ñu amee jom ba ànd ak njabootam, kon war nañoo farlu. Waaye sëñ Ibrahima doon na ku neex a àndal, ndax waxtu woo xamee ni gëstu nga xool ko ca yoon wa rek nga koy gis. Koy gis ca yoon wa nag dox, boo ko doxee topp ko, boo ko dul jot da ngaa raw ñu bari. Loolu nag moo waral lu jëm ci wàññi yi. Waaye nag bu dee lu jëm ci wàññi moom du ma ci mën a wax, ndax dañoo am jëwriñ joo xam ne nee na fi muy Masamba mii di sëtu Baye Mot Sow Mouride. Ku tudd Baye Mot Sow Mouride nag da nga xam ne tudd nga waa kër sëñ Seexu Balla, moom moo ngi fi. Ñam yu neex yooyu nga doon wax moo ko doon dibi démb. Kon Masamba, kàddu gaa ngi noonu, mën naa anticiper rek.
Kon sëñ Massamba moom la ñuy jox kàddu gi. Waaye nag sëñ Youssou dafa wax lu am solo, ndax ku tudd borom Daaru Muxti da nga tudd Serigne Cheikh Awa Balla. Waaye ku tudd Serigne Cheikh Awa Balla, ndax Cheikh Awa Balla baax yegg na fu ne, waaye maam Thierno jàmbar yegg na fu ne. Maam Thierno moomee nag bu fekkee ne leeram moo nekk fi Cheikh Ibrahima Mbacke, ngeen ànd ak moom liggéey bii, ku ne xam na ni yéen a nga ci yoon wa. Kon Cheikh Massamba, dañ lay laaj waañ wi nan la demee.
Waañ wi de xanaa di sant sëriñ bi, ndax dimbali ñu moo tax mu andi ñu fi. Ndimbal mënta weesu ñu xool lu baax dugal la ci. Kon nag sët yi xëy na maa ci mag, mais bëri nañ fi. Soxna Binta mi maanaam lii lay liggéey, moom la jàng ci école, mais daa tëj place am ñëw. Man mi menuisier laa, dama tëj sama place ñëw. Maanaam loolu lépp lu ko waral liggéeyal borom Daaru Muxti rek. Loolu doo nga ñu ñor, leneen ñoruñu, ndax ku deful li perte nga. Lu fi waay liggéey sa bopp la, parce que du ku ñu fay suba nga tibb jox keneen. Ku ñu fay dina neex lool, say mbokk ñee la lool, ñeneen ñee la lool, ndax jaayante ba. Maanaam lu fi nit am nag ci jaayante ba, ñi ñuy roy maanaam ñooñu dañoo dëxanu woon, ñun suñuy dàll sax dabu leen. Kon nag dañuy jéem a topp seeni tànk tey sant, ndax sant mënta weesu ñu jox la liggéey borom Daaru Muxti nga taxaw ko ba sëriñ bi kontaan si. Te nag ñuy wax ñëpp nañ ñaanal suñu jëwriñ, ndax daa làqu te ñëpp xam na fi mu toll woon ci sëñ bi, sëñ bi xamoon na fi mu toll si moom. Maanaam làqu na nag, waaye du tee ay doomam a ngi fi, ñeneen a ngi fi. Waaw, xëy na loolu may bàyyi sëñ bi dina ci waxtaan, waaye daal sunu xol sedd na si moom, ñaanal nañ ko Yàlla fa mu tëdd suufu daaru sedd si kawam, ndax maanaam defal na lu ne, taxawu ku ne fu ne. Kon tey nii magal gi kenn war ko fi woon jiitu, su dee nekk fi rek suñ borom a def li gën.
Jëwriñ ji kan la?
Masamba de daa doon ku baax, ndax boo gisee wax ji, boo gisee mu wax ba tuur xéwal, moom mii doon na xam nga luñ koy wooyee fii jëwriñ daanu ku bëgg sëñ Tuubaa. Waaye nag sëñ Tuubaa du waa Bamba du waajuy gàntu mbaa muy gënale. Loo ci amul ci yow la, yow mi yellale.
Ñu njëkk ñi ñu mujj ñii la yemale, ku ko jëfal mu fay la, moom du tappale. Waaye Sëñ Tuubaa mënee su koo nax, mënee fu koo jommal, mënee fu koo njublan, ku tawlu day tax. Da nga tudd sëñ Maam Thierno, kooku ànd ak moom doon noppalu ndax noppaluwul. Mboolem ñi nga daan tudd ci gaagu gaa yi Yàlla yi ñu leen di dégg di leen wax, amul kenn ku ci mas a am noflaay. Gaa yi ngégut sa borom rek. Xarit Yàlla yombul te mu am njariñ. Wutal Yàlla yow mi ba dee mbaa nga am. Li tax Yàlla yombul, ku koy wut te am lëf ci soxla doo gis ci moomu ngërëm. Dalay won mayam yëpp te yéex sa xol. Moyul dëgg muy gis ci sa xol mbañam. Loolu nag, loolu ci la ñu sëriñ bi tàggat. Yàlla nañ ca nekk. Soxna yii daal ñoom ñëpp, ñi mën a wax ak ñi mënta wax, yëgal ni am nañ cant gu rëy goo xam ni ñoo ngi koy sant sëriñ bi, di ko seeral ci sëñ Ibrahima mi nga xam ne moom la ñu booleel, ndax man moo nu boole man ak moom. Ñii mit noonu. Kon nag sant nañ ci boole gi ñu boole, ndax bu ñu boole woon nag koo xam ne matu ko it day am indi jafe-jafe, waaye faaw ñu topp ko, waaye ndokk ba mu mat ba mu ko matee. Kon ñoo ngi sant.
Massamba, dafa mel ni dafa am jëwriñ jum doon wax naan ñu fasaaleel ko ci liggéey bi.
Waaw.
Koo xam dafa wàcc liggéey, jëwriñ jooju nag laa ko doon laaj kan la.
Maanaam kooka, bu ma la bëggee wax jëwriñ ji wàcc mooy kan, kooka dama naan la mooy magalu daaru, mooy ma jooja gay. Ma jooja gay ku maanaam gis nga lii ngay gis, mboolem lu fi nekk ci ñam, ma jooja yéene jim amoon moom mooy def ko moom dong. Bañ naa ko ba dimanche bi damaa xuloo moom ne ko baal sas yi ngay yokk di ko sasoo, baal ñu xool liñ mën ñu di ko def. Xam nga lu ma tegal yoosu Sëñ Tuubaa amul morom. Ndox yi ngay fi gis, ndoxi sachet yi ngay bidon yi ngay gis, bi ñuy ngay ñëw bokk ci woon dana dinaa ci dolli 100 bidon. Moo tax sëñ bi ni nañ mottali yéeneem. Ku mus sa ragal te wa semaine bi muy nelaw, sëñ bee ko woolu mu dem ca moom ba dellu si doog a wàccu liggéey. Kon ci ndigal la wàccee. Waaye nag ñoo ngi seegal képp koo xam ne yaa ngi déglu Mawahibou TV gii te wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ñoo ngi lay ñaan di la yalwaan nga ñaanal ñu ma jooja géy, suñ borom dolli ko tawféex. Ku ñu manqué la de, bu doon doomu aadama am na lu koy metti ci digganteem ak boromam, ma ne am na, waaye ñun lu suñ borom dogal neex nañu. Borom daagu boo mosaana ñëw ni ko nit am na gone, mu ne alhamdulilah. Boo ne ko nit wàcc na, mu ne alhamdulilah. Loolu rek kañ dal. Waaye ma jooja ku sogi ci ñun la, ku sogi ci ñun la. Yàlla mi amul kumpa xam na ko. Waaye Yàlla na ko Yàlla dolli tawféex. Bis bii ñoo ko waroon naan fii ma taxaw nii, fee la waroon na taxaw. Yii may boole ñoom ñii, ma jooja ku ma sànni ñëw fee nga koy fekk see sëñ ba. Kon nag sant nañ bu baax, di ko seegal ak njabootam ni duñ ko fàtte mukk ci saayir ak ci baatin. Te am nañ ci ak dalu xel nag, ma jooja moom am nañ ci am dalum xel, di ñaan Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeel. Barke Seex Awa Balla yaa xabaar. Jërëjëf.
Mel na ne nag waañ wi moom yanj na lool, ndax yëf yi moom boo biig ba léegi yëf yaa ngi dox. Te it fii mel na ni yëf yi daal fi mu ne moom circulation bi daal buuse na. Ñoo ngi nag sunu bàjjan, dañ koy laaj soxna si tur wi.
Soxna Fass Samb.
Soxna Fass Samb, jóge fan?
Jóge Dakar.
Jóge Dakar, nekk fii nag ci waañu Cheikh Ibrahima Mbacke. Waaw. Waaye yëf yi moom damaa bëgg rek nga jàngatal ma bis beeg waañ weeg yëf yi nu mu demee.
Ah, bis bi ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Touba, di sant borom daaru. Bis bi daal lépp luñ mën ak luñ mënul rek dinañ ko ci def, di defar ba mu baax, teg ci defar defar ba mu baax rek. Di sant bu baax, di sant sunu borom kër yi, di sant sëñ Ibrahima Mbacke, di sant bu baax, di sant xale yi sonn ci ba bëgg a dee, muy ote si ñoom maa assa, soxna May, Ami Jaxate, soxna May, Nday soxna, ñoom Moustapha, Pape, ñëpp, ñoom ñëpp a takk seen digg démb ba tey. Kenn soluwu ci, kenn defu ci dara, kenn bëggul dara lu dul bis bi jag. Ñoom ñëpp sonn bay bëgg a dee, ku nekk nag di ci def sa yéene, di ci def sa doole, di ci def seen lépp. Ñu ngi leen di sant, di sant bu baax, wëlbatiku di sant sëñ Touba. Jërëjëf sëriñ Touba, sant nañ bu baax.
Mu mel ni bis bi dafa mel ni yéen da ngeen a jiitu si barki dem ba nag ne yéen a ngi fi. Te it nii ngeen di taxaw waañu fii, noonu lañ leen di fekk Dakar, noonu lañ leen di fekk Touba, noonu leen di fekk ci yenn bis yi ngeen di ko taxaw. Maanaam yéen lan ngeen yëg ba tax ngeen di taxawee taxawaay bii ci waañ yi, ci fenn fu nekk ngeen di ko taxawaay, lan ngeen yëg?
Dañuy yëg kontaante rek, ndax amuñu lu dul sëñ Touba, amuñu lu dul borom daaru. Ñooy ne ca gàmmo ga, ñooy nekk fii, nekk at Dakar ak yëpp, lépp rek. Amuñu lu dul sëñ Touba. Murit moom amul lu dul ndigal, amul lu dul liggéeyal sëñ Touba. Ba pare jàpp ci bu baax, di jàpp tamit Ci bisu Ibrahima Mbacke. Ibrahima Mbacke moom lépp lu mu am ak bis bu mu mënta am ci àdduna, sunu bis lay doon. Duñu bëgg yére, duñu bëgg lenn, dañuy bëgg a taaral bis bi, defar ko rek ba mu baax, ndax amuñu lu dul moom. Mooy sunu bunt ci sëñ Touba, mooy sunu cër tamit ci borom Daaru Moxti. Waaw, Yàllaa ñu ko cërale, mu nekk sunu doom, nekk sunu xarit, nekk sunu lépp. Moom Ibrahima mooy sunu doom, mooy sunu xarit. Luñ deful ci bisam bii rek dañ koo mënul, ak baneen bisam ak lu mën a ñëw rek, lépp rek. Waaw, lépp rek, amuñu ku dul moom, waaw.
Bis yëpp de bisam la, waaye tey bisub Cheikh Ibrahima la. Comme bisub Cheikh Ibrahima la nag, te ànd ngeen ak Cheikh Ibrahima, yaakaar naa ne bis bi moom lu ñuy wax ala daw mi tey mel na ni def na ko.
Waaw, bis bi moom daa ala daw mi moom. Bis bi moom daa ala daw mi, amuñu ku dul Ibrahima, te Ibrahima it amul ku dul sëñ Maam Thierno, sëñ Maam Thierno amul ku dul sëñ Cheikh Awa Balla tamit, sëñ Cheikh Awa Balla amul ku dul borom daaru. Xam nga kon bis bi moom daa ala daw mi. Waaw, bis bi moom ala daw mi na moom. Waaw, dara du doy bu soobee Yàlla, lépp rek.
Bàjjen, yow noo?
Man Soxna Awa Dieng. Waaw.
Mel na ni yow yaa ngi ci yëf yi de, ndax xam naa ne daal yaag sama bàjjan daal yéen a ngi jàkkaarloo di ko kii, tey yi ngeen di def mel na ne am na solo de.
Ah waaw, gis nga ko de, bis bee ko woote rek, ndax xam nga yëfi sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek lay am. Waaw, ñu ne ñu nekk fii, ñu nekk sunu këru famille, këru famille Njaxate. Ibrahima Mbacke ñëw di sunu doom, ñu jur ko, muy sunu cër ci sëñ Seex Awa Balla. Ñu fonk ko lool nag, ñoom ñu fonk ñu lool. Kon nag ñu ñëw sunu yéene, luñ man ak luñ mënul lépp rek dinañ ko def ngir jëmi sëñ Seex Awa Balla.
Doom bu amee kër ndey am na kër baay, ka ca ku ne xam ne soxna May Jaxate yéen ak moom bokk bis bi di bisub Cheikh Ibrahima Mbacke, moom soxna May Jaxate ak moom Serigne Mame Thierno, moom Serigne Cheikh Awa Balla. Kon daal tey daal loolu yi ñu naan derete ma yëngal, tey daa mel ni moo la yëngal.
Daal li ma la mën a xam mooy sotti ceeg def ci la, te nag lépp rek sëñ Touba rek moo ko waral. Kon nag bis bii lu ñu man ak lu ñu mënut dinañ ko ci def ba mu jeex, ànd ko suñu Ibrahima Mbacke, ànd ñu sant nag suñuy borom kër famille Jaxate, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, leen gërëm. Waaw, wasalaam.
Jërëjëf. Kon dafa mel ni yéen a ngi ak Mawahibou TV fii ci waañu Cheikh Ibrahima Mbacke. Wax dëgg Yàlla, waañu wi yànj na lool, ndax ku ne xam na ne jigéen ñi ñu ngi nii otesu yànj yi. Waaw, dafa mel ni ba tey ñoo ngi ci waañ yi ba tey. Waaw bàjjen, yéen li ngeen di defar lu mu doon?
Ah, lii de ay xeetu baax baax la.
Waaw, balaa boobu sax tur wi naka la?
Soxna May Jaxate. Waaw, mu sëñ.
Daa mel ni yaa daa mel ni kon yow mbokkum sëñ Ibrahima ma nga de.
Ah waaw, sëñ Ibrahima sama doom bàjjen la. Bàjjen May mooy yaayam, bàjjen May ak sam papa ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, sëñ Ibrahima moom bisam moom sunu bis la. Bisu sëñ Ibrahima man sama bis la man, ndax sëñ Ibrahima dafa nekk kenn koo xamante ne kenn la si man, nekk sama góor, nekk sama lépp, sama xarit, sama confident, sama lépp. Moo tax lu ñu deful ci bisam bi rek dafa fekk ne dañ koo yorul, mais yéene gi moom ëpp na lii lépp. Dañuy ñaan rek Yàlla may ñu gudd fan ak fekke ba ñu mën a def suñu yéene si moom. Moom xam na loolu. Di ñaan Yàlla ñuy teewee màggal yi ay ati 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 at, ñu ciy def suñu doole, suñu ñàkk, suñuy koppar, ci barke sëñ Maam Thierno, ci barke sëñ Ibrahima. Waaw.
Dafa mel ni day bërki bi ba tey yéen a ngi ci lii moom, daa mel ni yi ngeen ci composé bari na de.
Waaw, lii de moom mooy seddal put rek. Lii daal mooy seddal put lañ koy woowee. Bu ñu añee ba añ yi pare, ñu jox ko nit ñi, ñu seddal seen put rek, jàllale ko ci, digalee ko ndànk rek, di xaar ngoon gi nag, di xaar yeneen yi ñëw ci barke sëñ.
Argalla, jërëjëf. Sëñ bi, tur wi naka la?
Serigne Fallou Diakhaté.
Serigne Fallou Diakhaté. Waaw, yow maanaam dama bëgg nga wax ma lan ngeen yëg, ndax damaa gis bis bi taxawaay bi ngeen ci am, taxawaay bu am solo la, ndax barki dem ba naga ni lépp a ngi dox, te lu mujj a ñëw rek gën a neex. Ah, seen diggante ak Cheikh Ibrahima laa bëgg nga leeral ma ko ak seen taxawaay ci bis.
Salaamaaleykum, ñoo ngi nuru mbokk taalibe yëpp di siyaare waat. Avant tout dañuy santaat Serigne Touba rek, santaat borom Daaru Muxti mi nga xamante ne moo ñu fi dajale tey jii nii. Lii nii lépp dara nag dara waralu ko lu dul liggéeyal Serigne Touba ak liggéeyal borom Daaru Muxti. Sëñ Ibrahima Mbacke nag, suñu digganteeg moom nag day mbokk deret loo xamante ne moom kenn mënu koo xayma, ndax mbokk deret la. Yàlla dafa dogal day suñu doomu bàjjan, doomu nijaay, doomu bàjjan.
Ñu wëlbatikuwaat bokkaat cër ci borom Daaru Muxti. Waaw, bis bi nag ñi ngi sant rek, di santaat borom daaru. Daanaka wax ji sax du bari, ndax suñu kilifa la, suñu mag la, dañ koo bëgg a bàyyeel mu wax ci, moo ñuy dàq wax, ndax moo ñuy gën a kii, ndax suñu mag la. Bismillah.
Sëñ bi, tur wi naka la?
Man maa ngi tudd Ibrahima Jaxate. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu it mboolem membre bu fi ne. Dina jërëjëf Serigne Touba, ndax bés bi kenn na tablewul ni ak cant la, cant lu bàyyi ko ci Serigne Touba, mooy bi mu gisante ak borom Daaru Muxti. Donc ñu koy feete chaque at, ñu nit ñu am fi cër. Borom daaru mi nga xam ne mooy maam Thierno, bantam muy moo sëñ Modou Awa Balla moo ñu jox kër gii, jaarale ko sunu maam Ibra Jaxate, moom lañ ma dippee tey. Tey sang bii fi ne moo Cheikh Ibrahima, man ak moom ñoo bokk benn maam, ñu bokk benn turandoo. Waaw, sama papa di nijaayam, yaayam di sama bàjjan. Donc comme li leen ko sama rakk ji waxee rek, noonu la. Waaw, ndax mboq dafa fort, rawatina mboq deret. Waaw, te sag la ci ñun ñu am sëtu Serigne Touba suñu biir famille. Donc lépp luñ mën ci berne ci sant Yàlla, sant Serigne Touba, danañ ko def. Waaw, ndax Mbàkke Mbàkke kat amul lu dul ay mbokkam, mooy néegu ndeyam, ñoo ko mën a jàppale. Kon donc ñun moo tax ñuy def suñu kem kàttan, te xam ne bu yëkkati ko suñu sag la. Kon donc loolu rek moo waral lii yëpp ni ngeen ci gis. Waaw, du puukarew, du dara, sant Yàlla rek.
Kon dafa mel ni Cheikh Ibrahima néegum ndayam tey ñoo taxaw jàppoo, fas yéene koo jàppale, ànd ak moom ci bépp bis bu muy taxawal, ndax dañ leen di gis ca Dakar, dañ leen di gis ci feneen ak feneen. Tey jii ñu gis leen Daaru Muxti, ngeen taxaw taxawaay bi ngeen taxaw, maanaam lan ngeen yëg ba tax takkoo gi ngeen takkoo, mànkoo, àndandoo, fas yéene ànd ak Cheikh Ibrahima, lan ngeen gis?
Loolu yàgg na, néegu ndeyam yàgg na, ndax sunuy maam la woon ba tey. Sama maam Ibra Jaxate moo àndoon ak seen Cheikh Awa Balla, moo ko représenté woon foofu ca Dakar. Kon donc ñun buñ juddoo fekk tànk yooyu sunu maam di ko dox, sunu maam bi mu ngi laaxoo, ñu fekk sunu baay di ko dox. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy nouvelle génération bi, amuñu lu dul topp ci tànk yooyu. Waaw, te loolu lañ xam, ci lañ ñu nàmpatal, ci lañ ñu yar. Kon donc sëñ Ibrahima Mbacke mi, comme ni nga ko waxee rek, foo dem fekk ñu. Kon donc ñun ñoo koy xàllal yoon. Waaw, maanaam doole jën ndox la, fu mu dem xam ne ay mbokkam ñu ci ginnaawam, bàyyiwuñ ko kenn. Waaw, te lu mu fekk tamit, lu mu def, lu mu dugg ñu fekk ko ci. Waaw, loolu mooy sunu cër, protéger ko ci wàllum lépp, ci zaahir ak baatin. Waaw, ñun daal.
Dañuy wax sax de, buñ nee diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Waaye kon dafa mel ni li ngeen wax nii am na solo, ndax kenn ku ci nekk rek ay bokk ma koy wane. Kon daal nii ngeen seen taxawaay bi am na solo lool, wax dëgg Yàlla, ndax jamono bu nekk ñu ngi leen di gis seen taxawaay ci moom, ci waañ ya, ca fii ak comme ni ma ko waxee rek, fenn fu ci nekk daal, wax dëgg Yàlla, yéen a fa taxaw. Kon nag taxawaay bi rafet na lool, Yàlla na leen Yàlla fay. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi am na solo lool. Cheikh Ibrahima nag moom, wax dëgg Yàlla, loolu ñaaw ndaw lu guddal, kenn ku da nga yaakaar ne yow rek yaa ko daj, waaye wax dëgg Yàlla, taxawaay bi macha Allah.
Comme li may tàggatoo rek, comme li nga wax sànq, da nga ne buñ waxee diw baax na, mbokk yaa ko wax. Yéen xamoo leen ko, ñun ay mbokkam ñoo xam, ñoo mën a seede ci moom, ndax kenn ku ci ne ci ñun jaar na foo xam ne jaaru fa ak sa morom. Man mi bokk nan lal ba taay, ndax sama kër papa la nekkoon ba mu Dakar, dañ kaa joxoon néegu boppam, waaye saa su ne danaan ma ñëwal wéttali ma. Waaw, ma te ñu bokk benn néeg, bokk nañ ko ay ati at. Kon donc man mi nga xam ne maa daan bokk ak moom benn lal, lu ma la ci wax mun nga koo gëm. Waaw, ndax dund naa ak moom loo xam ne amul kenn koo xam ne dund na ko fii ñu ne. Waaw, kon daal nañuy ñaan Yàlla rek sutura, ñaan Yàlla guddal fanam ba mu sut ay maamam fan. Waaw, loolu daal lañ koy ñaanal, xéewal gi gën a yokk, saawaan baawaan. Waaw, Yàlla may ñu ñu koy fekke ay ati ati at ba bu ñëw rek dàq sa morom, incha Allah. Loolu daal mooy sunu kàddu gu mujj, di remercier ñëpp ñu fi nekk.
Ok, jërëjëf, jërëjëf.
مدامنا والهدى والأمن والرخاء لمن به أمسي أنسى يومنا وغدا. مدامنا والهدى والأمن والرخاء لمن به أمسي أنسى يومنا وغدا. وبه Cheikh Ibra Faati laay xamal ñi ko xamul ñoom laay xamal ne sunu sëriñ moo ko jabal te mi ngi daaru kenn la maa fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom ndax mel ni moom lu jafe la.